Ñu ko rat, waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi Fëgg jaay bi, mën nañ xam li muy dugal ci réew mi nu mu toll?
Li muy dugal ci réew mi à peu près, boo jëlee ne da nga jàppal ne li nga xalaat ne comme conteneur yi génn par weer dana la taxaw 1,5 milliard ba 2 milliards. Mais nag loo gis état di ko teg, su ne lii laa bëgg, am na lu mu teg ci wet ga. Léegi nag moom li muy teg loolu la ñuy xool, parce que tamit moom mënul jékki-jékki rek xëy rek interdit noonu rek, dana jafe-jafe yu métti, parce que moom ay milliers et milliers milliers personnes ñoo ci liggéey. Wax dëgg Yàlla dana métti lool.
Cheikh Cissé di président UNACOIS Yeesal ma ngay wax li nu mel, mu jàpp ni njiit yi dañoo war a teg usines yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum yére yi laata ñuy jël bile dogal.
Mais jàpp naa ne bu ko na def dana waxtaan ak ñëpp, te bu waxtaan ak nit ñi danañ ko xelal à ce que bu mu ko jéem na bàyyi ba taxawal industrie yi nga xam ne ñooy defar yëre yi ci fii ci Sénégal, lu mel ni périphérie ak leneen te mu yomb. En ce moment ñun ñooy taxaw nag ne bu kenn andeeti lii, parce que bëgguñu usines yi taxaw di daanu. Mais tant que amagul, bu kenn xalaat ne danañ arrêté périphérie bi, parce que loolu mënut a nekk, parce que bala ngay toxal dara da nga wut la fa nekk ba noppi. Te li ëpp ci Sénégalais yi ci la ñuy dund, ñii moom la ñuy sol. Filière la boo xam daal li ciy dund moo ëpp fopp li dund ci leneen yeneen filières yi ci réew. Donc dëgg Yàlla ñun duñ protéger mu kuy wax ne da koy toxal te gisaguñ lu ko remplacer. Bés buñ ko gisee nag ñooy taxaw ne bu kenn indeeti fëgg jaay, parce que bëgguñu suñu usines yi daan.
Marché fëgg jaay bi at mu jot dina dugal ci lu tollook 2 milliards ci suñu koppar bu ñu sukkandikoo ci les acteurs. Ba tax na ñu ngi woo rek njiit yi ñu daal di toog ak ñoom ngir mën a wut solution bi gën.
Umu Kalsum li wax ci wàllum suuf ak ñi bokk ci coopérative bu parfumerie Gandour ak tamit bu institut de recherche ñoo lëkkaloo ngir daal di yëglu yuuxum wallu. Li ko waral neneen den dafa am benn promoteur boo xam te ne seeni suuf toll ci lu ëpp 4 hectare nekk ca Njaxirat, ca commune bu Sangalkam. Lañ nag bëgg nangu ci ñoom pour jox ko coopérative bu gendarmerie. Neneen nag loolu du ci dal te nangu nañ, taxaw nañ nag ngir xeex bañ lu ni mel, te nag daañu ci xar seen tànk tubéy. Dañ ci déglu El Hadj Macoumba Ndour, bokk ci coopérative bu IRD, ci micro Abdou Diouf Diagne. Kon Souleymane Thiam lañ ci déglu, moom moo wax ci wolof bi. Souleymane Thiam bokk ci coopérative bu Nouvelle Parfumerie Gandour.
En 2009 dañu amoon coopérative d'habitat. Léegi mairie bu nekk fii ci Sangalkam ñoo ñu joxoon ay délibération, ay notification d'attribution. Bu ñu joxee, ñu ñëw fii, ku nekk dem trésor, ñu fay ordre de recette yi, def nañu lu ne, ñu jox ñu kayit, ñu jox ñu site, ñun mooy site bii ni ngeen di gis nii. Ñu jox ñu ko, ku nekk TTRam. Malheureusement bi 2029 jotee, 22 safurla, ñu indi fi coopérative bu ñu tudd gendarmerie. Cheikh Faye jox ko, Cheikh Faye moo xam ne mooy délégataire signature bu Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye boo xam ne nag kenn musu ko gis, kenn musu ko dégg. Mu ne moom terrain yi titre foncier la yore. Léegi nag Yàlla dogal na fan ni gars yi ñëw nañ raser, te problème bi mooy am fii mooy ay néew doole rek ñoo fi ne, ay ouvrier, ay veuf, ay veuve, ay orphelin ñoo fi ne. Léegi nag nii la Yàlla dogal, ñun nag ñu ngi jaaxle instant bi nag, instant bi ñu ngi jaaxle dëgg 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 nag. Wax ak président de la République, jub jubal jubanti, ànd ak yërmande rek. Ñun moom yërmande rek la ñu laaj ak dimbal, wax dëgg Yàlla. Ay néew doole ñoo fi ne, comme lu leen wax, ay jirim, ay baayo, ak ñoo xam ne seen jëkkër génne na àddina, am ñoo xam ne seen jabar ñoo moomoon teere génn nañu àddina, ay orphelin ñoo fi ne. Dimbal rek la ñu sakk si président de la République. Ñu ngi lancé appel nag ministre de la défense moo xam ne moo jiitee gendarmerie ak commandant gendarmerie bi, ñu def si effort nag, dimbale ñu ngir Yàlla li lay rasul yi, jàppale ak président de la République ak premier ministre, def si yërmande rek, jàpp si gars yi am dara.
Mu ne woon Souleymane Thiam doon wax ci turu ñi bokk ci coopérative d'habitat bu kër gi di Nouvelle Parfumerie Gandour. Des ci ba léegi ci wàllum suuf, ñi nga xam te ne nag ñoo nekk ci cité Abdoulaye Thiaw bu Malika rafetlu dogal bi nga xam te ne nguur gi jël na ko ci nag daañu fexe régulariser, ñu am ay kayit, su ko defee kër ya ñu nekk ñu mën ko ak terrain ya. Ñoom nag kontaan nañ te nee nañ lépp lu ci war ngir nag tegu ci yoon daañu ko def. Dañuy déglu Abdoulaye Sow, seen secrétaire général, ci micro Aminata Ba.
Ginnaaw bi ñu président Diomaye tontoo lettre bi ñu ko jébbaloon le 8 octobre passé, signé par Mary Teuw Niane, xamaloon ñu ne bool nañu ak ministre budget des finances ak bu urbanisme, ñu rencontré woon leen. Après, comme dafa am circulaire bu génn boo xamante ne arrêté bi ñu fi defoon levé nañ ko, ñu xamal ñu ne nañ dem DSCOS, ku nekk indi li nga xamante ne mooy wane ne am nga fi, pour que ñu mën ñu bàyyi ak suñu ay moomeel, ñu mën a liggéeyaat ñun population bi. Ci ay fan yu néew dinañ ñëw collectivement DSCOS jébbal suñu dossier directeur général bi Amadou Ousmane Ba. Ñu wax leen ne combat bi nag jeexagul ndax jotaguñu. Def na 5 at, février prochain lay am 5 ans. Loolu moo taxoon ñuy ñaan président Ousmane Sonko, moom mooy premier ministre bi, ak président Diomaye, ñu gën ñu jàppale ñun population bi ba ñu mën a duggaat suñu kër yi fii ci Malika, ndax ay promoteur ñoo ñëwoon jaay ñu doole, te ñoom xam nañ ne fii ay béykat ñoo fi dëkkoon, ay moomeeli jàmbur la, pour que ñu mën a jotaat suñu alal. Waa PID bi moom jàpp nañ ne ñun dañ koy dindi, ndax loolu moom mooy dëgg, ndax ñun bokk ñu si woon te ñun ñoo moom suuf si. Collectivement la ñuy dem, parce que collectivement lañ doon demee ba egg si fii, ndax ñun dañoo bari juróomi collectif yu bokkul. Diallo ba am na ay nitam, Maymuna Ba am na, Xiis ga am na, Mbatalien am na. Noonu la ñu fas yéenee demee ba état waxaat ñu leneen, incha Allah.
Mu nekkoon Abdoulaye Sow doon wax ci turu ñu dëkk ca cité Abdoulaye Thiaw bu Malika. Daaneel ak tàngoor wi ñu nemmeeku bërki démb ak léegi ci biir réew mi, di tàngoor wu metti, rawatina nag ci yenn gox yi ci Sénégal. Waa météo di waa ANACIM xam ne lii di tàngoor woowu nag dina tàmbale wàcc, di wàññeeku lu ko dalee suba ci talaata ji. Dañ ciy déglu monsieur météo Abdoulaye Diouf ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Comme ni ñu ko nemmee ko woon si week-end bi nga xam ne ni moom la ñuy jàll, température yi dañu yéegoon bu baax a baax, ba tax na nit ñi dañ doon sentir benn tàngoor bu baax si dëkk bi, daanaka dëkk bi yëpp. Li ko waral nag mooy dafa amoon ay ngelaw yi nga xam ne dañoo jóge si désert bi. Ngelaw yooyu dañoo seen intensité dafa yokkoon, ba tax na andi benn tàngoor bu baax si Sénégal. Booloo tax sax gox yu bari dañu fa ràññee woon ay température yoo xam ne ni dañ doon dem 38 degré, dem ba 40 ba 41 degré sax. Bu ñu xoolee Dakar bi nga xam ne nii sax dafa tàmboon si période bii di am ay température yu xaw a yemumaay, dafa daal di enregistré 38 ba 39 degré. De loolu nekk li nga xam ne nii xaw naa raar. Donc loolu nag moom moo nekkoon situation bi ñu nemmeekoon. Waaye bu ñu xoolee si fan yii di ñëw, température yi dafa nar a wàccaat daanaka si dëkk bi yëpp. Température bëccëg gi comme température guddi gi, yooyu yëpp dañuy wàcc. Waaye loolu nag dafay daal di jaxasoo ak beneen situation bi nga xam ne ñoo ngi koy xaar, muy poussière boo xam ne ni dañ koy xaar si gox yi nga xam ne dañoo nekk si bët gànnaar, si digg dëkk bi, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si penku. Waaye poussière googu nag mën naa dem sax wàlliyaan si ba laal gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ca booru Casamance.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew lañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Dañ koy door ak kuréel gi di CEDEAO. Ñoom nag nam ma taxawal benn tribunal ngir atte ñaawteef yi président Gambie bi woon Yaya Jammeh defoon jamono ji mu jiite woon réew ma.
Mu di nag dogal bokk ci dogal yi ñu jëlee ni ki démb ci sommet bi ñu doon amal ca Abuja, fële ca réew Nigéria. Organisation société civile bi, waaye itam collectif bi ëmb kon victime yi, ñoo bëri ñu ko doon xaar. Ñuy sàkku nag ñu daal di jëfee dogal boobee nu mu gën a gaawee. Jën ciy déglu Baba Aydara, di ki taxawal collectif des familles des victimes des crimes ci Gambie kon yi am diggante 1994 jàpp 2017, ci jokkom ak Koumba Sandiane Faye.
Lii loo xam ne la luñ kontaanee la victime, communauté victime yëpp, parce que loo xam ne la dafa important trop pour ñu jëm kanam en Gambie, parce que depuis bi Yaya Jammeh demee, ñoo xam ne dañ commettre crime yu bon a bon a bon, ñu ngi dox ci tali yi libre, te loolu waruñ koo nangu, parce que ñu ngi dund si communauté yoo xam ne dañ ci taxawal ay loi pour loi yooyu noonu, su nit defee lu mu warul a def, mu dem wuyu ji si loi yooyu. Mais ñii, depuis crime yiñ commettre temps Yaya Jammeh ba léegi, dañ leen bàyyi ñuy dox noonu. Alors c'est vraiment important décision bi CEDEAO jël ni, te loolooy dinañ dimbale ci ni ñuy def ba traduire ñooñu en justice. Communauté victime bi kontaanee na ci, ñu xam ne ñeena ñu ngi commettre ay crimes yu grave, ñu leen ay bàyyi noonu libre. Loolu warul si suñ société yi nekk léegi. Presque des années depuis Yaya Jammeh bi mu demee, te alhamdulilah bi CEDEAO xëy ne dina ci jàppale Gambie.
Mu nekkoon Baba Aydara, di nag ku nekk ca Gambie, di doomu Deyda Aydara ñu faatoon ko ci nguurug Yaya Jammeh. Dem ba Guinée, foofu ñaari ay bés gannaaw bi taskatu xibaar bi di Habib Camara réeré, ki nga xam te ne mooy nekkalem moom bind bataaxal président bu transition ba.
Habib Marwan Camara mooy directeur site d'information bi ñu dippee Le Révélateur 224. Ñu ngi koy teg loxo guddik 3 fan ci weeru décembre gi ñu génn, fekk mu ngi doon jëm ci këru homme d'affaires bi ñu naan KPC. Bu ñu sukkandikoo ci ay CD nag, gendarme yi nuñ koy teg loxo dañ ko daan fitnaal. Boobu ak léegi nag kenn tegu ko gët, ñu ubbi ci ab enquête, waaye itam amul benn xibaar boo xamante ne daal dina ci jib. Xari si la.
Gannaaw ba ñu nemmeekoo juróomeeli nit yu ñu kidnappé, ki doon soxna ci taskatu xibaar bi di Habib Marwan Camara bind ab lettre, mu di bataaxal jëmale ko ci njiitu réew ga fa nekk ngir xamal ko njàqareem. Ci biir bataaxal bi muy wax ni: "Tey awma beneen yoon bu dul ñëw ci seen wet sàkku ndimbal, gannaaw ba nga xam ni fëgg naa buntu yépp ngir xam lu yees lu jëm ci sama mbiru borom kër bi, waaye boobu ak léegi amuma ci dara." Bataaxal bi di wone ni soxna si di Mariama Lamarana Diallo, li muy wax lu dëggu la, waaye taxul mu nëbb tiisam ak njàkkareem, ndaxte gannaaw ba ñu ñàkkee tëggat boroom këram ba tey, moom soxna sile jot naa dem ca tribunal, ca cour d'appel bu Conakry, ca direction centrale bu police ak ca haut commandement de la gendarmerie. Loolu yépp ngir am yaakaar ni dina gis ku ko wàllu mbaa rek koo xam ni dina ko mën a gindi ci njàkkareem. Ndaw si di woo kii di général Mamadi Doumbouya, ndax bu ñu sukkandikoo ca ña teewoon bu ñu koy jàpp, ay gendarme ñoo ko teg yoxo. Jamono ji ñuy wax, moom mii di Mariama Lamarana Diallo dafa tollu diggante, ba tax na muy woo njiitu réew ma ci boroom kër bi mu doon. Loolee mën a tax mu xam bu baax lien bu dëgër bi nga xam ne moo dox ci diggante soxna ak boroom këram wala ji ci diggante baay ak doom. 4 fan gannaaw ba mu publier lettre bi, moom Mariama Diallo jotul benn tontu bu jugee ci présidence mbaa ci gouvernement ba, waaye muy wax ni mbir mi dina ko yóbbu ba ca bitim réew bu ko sax jaree.
Na woon xëri si la ca France lañ jëm. Foofa premier ministre bu bees ba di François Bayrou, moom nag tàmbali na ay gise tey jii ngir taxawal gouvernement ba.
Premier ministre bu France tàmbali na daal di dalal fële ca cabinet am di Matignon ñi jiite groupe parlementaire yi ca Assemblée nationale, waaye itam ñi jiite parti politique yi ñi ëpp doole ca France. Daal dina dalal naka noonu Marine Le Pen ak Jordan Bardella. Waaye kii di Jean-Luc Mélenchon jiite la France Insoumise, moom nee na du wuy ji boobe consultation, ndax dafa jàpp ne ay caaxaan képp la. Te sax nag ñoom waa France Insoumise dañoo waxoon ni bu ñu daal di taxawalee gouvernement boobule, du ñàkk ñu déposé waat benn motion de censure. Kii di François Bayrou moom dina wëyal consultation yi ni ki ëllëg talaata.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi leen nuyu.
Jaajëf. Ñu dooree xabaar yi ak wàllu basketball jëm ci championnat d'Afrique bi ñu doon amal ci Ndakaaru, mu doon lëkkale ay équipe yu nekk ci jigéen ci continent bi. AS Ville de Dakar mi daloon xew-xew bi nag, moom si ñeenteel bi place bi la mujjee jeexale, ndax dañ ko daaji rek daan ci final bu ndaw bi doxoon digganteem ak équipe bi di APR. Yëf yaa nga jeexee ci 96-94. Moustapha Gaye mooy tàggat équipe bu AS Ville de Dakar, càmbar na xayma itam xale mi la ñu wane si bi la jongante.
Bi mooy ñaari aspect, mooy aspect contenu du jeu, te ci jeu bi wane nañu ci ay waxtu, ci ay match ne def nañ lu baax, mais ci résultat final bi, finish bi, quatrième place, vraiment échec la, échec la boo xam ne vraiment métti na ma, métti na ma trop, métti nañu ñu ñëpp. Bon, maintenant c'est pas pour autant que il faut tout jeter la poubelle, mais dinañu waxtaan, xool ñu joxee orientation, yeneen orientation. May wax tamit ne au niveau du ci tànn joueurs yi, sama responsabilité maa ngi koy assumer, mais mënoon ñu am lu gën a baax li ñu yoree nii. Mais amoon yaakaar ne ossature bi ñu yoree, buñ ko renforcer par diw ak diw diw, mën nañu génn. Mais au bout du compte, bu ngeen seetloo, beaucoup de joueurs yu bari dañoo jaar à côté bi au niveau performance. Loolu bon, loolu mbirum sport la, dañ koy nangu rek te benn yoon ñu xool ñu bu ñu def.
Tey jii nii, sans doute lii di nga ci jëlee jàngat pour dellu si waat gën a àggaat fu sori.
Waaw, club bi dina évaluer, dinañ évaluer bu jotee, ñu xool prochaine fois bu ñu war a dem naka la ñuy demee ak yan joueuse ak yan profil.
Final bu mag bi nag, équipe bi di bu Maputo di Ferroviario moo ko mujj jël. Dafa daan Al Ahli 81-72. Ñoom nag di waa Ferroviario yu Maputo yi, seen parcours dafa mucc ayib, ndax ba mu dooree ba fii kenn daanu leen.
Abou Sey nekk ci journaliste di topp basket bi, càmbaraat na liggéey bi xale yi wane ci bi la jongante.
Final bu neex la woon, bu bëri woon spectacle ak suspense, waaye gis nañ ne équipe bu Mozambique bi moo gënoon am taxawaay ci match bi, moo dominé woon débat yi du début à la fin. Donc victoire bu méritant la, sacre bu mérité pour équipe mozambicaine bi nga xam ne mi ngi ci à son troisième titre continental, il faut le souligner. Donc équipe la boo xam ne confirmé na présence am ci scène continentale bi, confirmé na Grande Afrique la, confirmé na aussi dafa ñëwoon pour gagner si, bien que final bi ñaari équipe yi gën a baax ci tournoi bi ñoo tase, waaye équipe mozambicaine bi moo gën a wane xar kanamam ci match bi ba nga xam ne jot na jël victoire bi. Soo xoolee nag, ay joueurs yu exceptionnel ñoo porté équipe bi durant tout ce tournoi, ku ci mel ni Ingvild Mokauro mi nga xam ne démb final bi elle a fait une belle prestation, de même que ses coéquipières ku ci mel ne Sylvia Veloso ak cadre capitaine bi nga xam ne moo di Anabella Kosa. Ñoom vraiment wane nañ daal ne seen équipe am na taxawaay bu dëgër ci scène continentale bi, te démb confirmé nañ ko ci seen sacre bi ñu am fii ci stadium Marius Ndiaye.
Nu waxtaanee wàllu Coupe CAF. Jaraaf bu Ndakaaru ma nga woon ca Botswana, duñu fa jongante ak waa Orapa United. Dañu fa tembo, ndam demul ndam dikkul. Malick Daf dikkaat ci jongante ba, waaye itam dikkaat ci tàngaay wa foofa, ni loolu bokkoon na ci li sonal xale mi si gi jongante.
Dëgg Yàlla, équipe bi fekk si nañ ko ci dëkkam. Ci dëkkam nag dafa nekk dëkk boo xamante ne sori na, am na altitude et puis tàng na trop. Waaye nag sama xale yi bi ñëwee aussi dund nañ ko, waaye tamit teel nañ ñëw jëm adapté wu, et puis ñoom conscient nañu par rapport ak l'enjeu bi nga xam ne moo nekkoon suñu kanam. Suñu xale yi, vouloir bi amoon si ñoom ak envie bi, ñafe nañu. Wax dëgg Yàlla, entame bi tamit baax na, créé nañu ay occasions yi leer, surtout bu njëkk bi Ababacar Sarr moo créé un contre un ak gardien mu raté ko. Beneen bi Koyta moo créé aussi même chose, mais je pense que am na benn réplique boo xam ne def nañ ko, mais bi ñu ko defee aussi Cheikh Lo Ndoye veillé au grain te mu ngoon en place. Je pense que après dem nañu mi-temps avec zéro but partout. Te bi ñu demee, waaw, am na correction yi ñu def, am na correction yi ñu def. Coach bi tamit, coach bële tamit am na jàngat bu mu def bu mu ñëwee, mu changé ñaari joueurs sur le coup, parce que deuxième mi-temps bi y avait un léger mieux ci côté mu tuuti Botswana, mais je pense que jusqu'à présent ñun ñoo téye woon aussi niveau de domination bi tuuti, parce que ñun ñoo xoolee bal bi suñu côté la gënoon nekk, ñoo ëpp occasion, situation. Mais après, comme ni ñu koy waxee, bi ñëwee ba fin de match bi gis nañu ñoom am nañu quelques situations, parce que boobu ñun ñu ngi kut kut bëgg a dugal bi, mais aussi ñu leen bàyyee espace. Ñoom nag xaw nañ ko exploiter, créer quelques brèches pour essayer d'avoir des occasions. Mais daal sant Yàlla, match nul la, ku nekk jël nga point dem sa yoon.
Nu waxtaanee ngir jeexal xabaar tàggat yaram yi palub footballeur bi gën a xarañ ci déndub Afrique bi. Nu ñu tey ji leen di joxe kon neexal bi ñu duppee ko Ballon d'Or africain. Tasatu xabaar yu tubaab bi nag nee nañu kii di doomu Maroc bi di Achraf Hakimi, njort nañu ni moo nar a jël raw gàddu googa yóbbu ko ca France. Moom sax gars yi xabaar nañu buy teew tey ji dina ànd ak président boobee ji Nasser El Khelaifi. Jaajëf, loolu kon moo la ko doon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Jërëjëf ñëw.
Jaajëf Diagne, ñu lay sant di lay gërëm.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum ndënd yomb na, li jafe mooy foo mën a toog teg ko fa di tëgg ak talmbat. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon ci réew mi di Ousmane Diagne, ministre de la Justice, wax na keroog ci Assemblée nationale enquête bu ñuy def jëm ci fitna ji amoon ci réew mi atum 2021 ak 2023 ba ñu bari ñàkkoon ci seen bakkan. Ñaari soldat yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou, seeni mbir ministre bi xam le ne ñoo ngi instruction. Les Échos nañu am Ousmane Diagne mu nëbbuti waxam làquti waxam moom la ñu gis keroog ci Assemblée nationale. Nee na ubbi nañu enquête jëmee ko ci ñi ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yi amoon ci réew mi, te buñ ca noppee képp ku def ak képp ku leen ko sant yoon dana dal ci sa kaw. Dossier Didier Badji ak Fulbert Sambou, ministre Ousmane Diagne nee na mi ngi instruction, te buñ ca noppee képp koo xam ne gis nañ ne def nga ci loo ca war a def, yoon di justice dana def ci yow. Mbirum Mariama Sagna moom, ministre bi leeral na ne dossier boobee tëj nañu ko, ndax ñi ci tudd daan nañu leen seen ngiiru dund ci kaso bi. Xaalis bi woon ci Covid 19 mu di fond force Covid 19 ak luubal ga ñu cay wax, ministre Ousmane Diagne wax na keroog ci Assemblée nationale ne lépp dana leer ndax ubbi nañ ci information. La Sénégal nañu ci xët mu njëkk lu jëm ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou ak lu ñeel bakkan yi rotoon ci réew mi ci manifestation politique yi fi amoon. Ministre de la Justice nee na justice ma ngay wër ak di rëbb ñi ko def ak ñi leen ko sant. Walf Quotidien nañu tarak ba tàmbali na ngir leeral li sànk Fulbert Sambou ak Didier Badji ak ñi faatu woon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon 2021 ak 2023. Le Quotidien gis te ne li ñu dundoon ci réew mi ba gasoon ko sul, Ousmane Diagne sulli na ko. Vox Populi ne ko député yu yees yi ñoo sulli dossier yu yéeme, les dossiers macabres. Ci yooyu les dossiers, Point Actu nee nañu am na ci benn bu yéeme bu nekk ci instruction bu ñu sukkandikoo ci ministre de la Justice Ousmane Diagne. Nee ne ñi nga xam ne seen loxo dafa Laale ci violence yi amoon ci réew mi ba yóbbaale woon ay bakkan, képp ku ci bokk baa nga santaane ko, amul kenn ci ñoom ku ci am immunité wala impunité. Moom Ousmane Diagne mi wax yooyu yëpp, Point Actu mi ngi ñuy wax ne teg na ci xamle juróom-ñeenti kaso yu yees ñu war a tabax ci réew mi. Réew mi Quotidien dañu wax ne fa mu waxe yooyu yëpp mu di ci Assemblée nationale, fa la ñu suulee au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental, ne ba ñu ne député ñan ñoo ànd ci loi bi ngir ñu jële fi ñaari kuréel yooyee. Réew mi Quotidien nee nañu 134 député ñoo yëkkati seen loxo ne ànd nañ ci, juróom-ñetti député woote contre, ñaari député mandu ca, neewuñu wéy, neewuñu non. Sud Quotidien nañu yeneen ati rek, waaye ñaari kuréel yi mu di au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental, Assemblée nationale taxañ na leen ba ñu jekk sànni ci sën ba. Barthélémy Dias mi ñu jële ca mairie bu Ndakaaru, journal Tribune moom la xëye. Moom yéenekaay bi gis na ne ñi ko def defe wuñ ko ni ko yoon santaane, dañu xëtt loi bi ba son xel sedd. Fu mu sukkandiku ba tax mu wax ko, mi ngi ñu koy leeralal ci xëtamu njëkk. Source Wa xëy jël coow li teg ko ci xëtamu njëkk, jox kàddu gi ay kàngam yu seen xam-xam màcc ci wàll wi di ci waxtaan ak moom. Mu di Mawa Ndiaye, spécialiste la ci wàllu droit administratif, Abdourahmane Maïga, juriste la, ak Abdoulaye Ndiaga Sylla di expert électoral. Li ñu def Barthélémy Dias, Public yéenekaay ni mu ko gisee mooy dompat néew. Mi ngi ñu xamali ne gaañ naru ñoo yem ci jële Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ak ci mairie bu Ndakaaru, ndax porte-parole adjoint bu parti Pastef di Marie Rose Faye xamle na ab audit bu ñuy wàcc ni Barthélémy Dias yore woon mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias mi ñu bëgg a jële ca bopp mairie bu Ndakaaru, maître Moussa Bocar Thiam mi ngi koy xelal mu bañ leen a faale. Nee na décision bi ko préfet bi jox bu mu ko sax yëgal yaramam, na nekk ci li mu nekk, ndax recours yi mu dugal mën na ci am ndam. Moom maître Moussa Bocar Thiam, lii Quotidien nañ loolu lépp mi ngi ko wax démb ci RFM bi ñu ko invité ci émission Grand Jury. Xamle na fay ne fonction président gëddam dafa wàcc ci réew mi. Moussa Bocar Thiam ni ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko mooy président de la République, bañ na ko sax ba ku bëgg am ndombal tànk ci réew mi primature ngay dem. Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal président mu ne jël avion yi di lijjanti diplomatie moom la ñu ko cërale. Ci La Tribune mu dolli ci ne ñi fi nekk di wax waxi bëgg fee jële loi d'amnistie bi, bés ba ñu ko defee ca la ñuy xam ne lamboo nañu sagaru saako. Rafle national mi ngi yoot waa Sénégal, journal Public moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy fëgg jaay gi ñu bëgg a interdire ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu dogal bu ni mel, jaaykati fëgg jaay yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg, ba tax ñuy sàkku ci ministre Serigne Gueye Diop dogal bu ni mel mu di tere fëgg jaay ci réew mi na ko delloo fu mu ko jële woon.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee coowal Barthélémy Dias ak xalaat yu wuute ci wàllum yoon ci mbiram gannaaw bi ñu koy jëlee ci mairie bu Dakar. Loolu nag ngir waxtaanee daañu ci ànd ak Pape Fara Diallo, di maître de conférence ca science politique ca université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Senghane Senghor, moom nag moo jiite bànqaasu RADDHO bi nekk fii ci Dakar. Monsieur Senghor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Pape Fara Diallo. Monsieur Diallo, coow li bëri na ci mbirum Barthélémy Dias gannaaw préfet bu Dakar bi mu jëlee dogal àjjuma daal di na koy teggi, nekkatul conseil municipal, ndaxte na dafa sukkandiku ci demande boo xam te ne benn électeur moo ko def. Nee na mu sukkandiku ci article 29, 30 ak 277 bu code électoral. Ñenn ñi ne dafa jum parce que loolu di sañ-sañam moom préfet bu Dakar, ndaxte maire bi suffrage direct, maanaam askan wi bu ñu falee rek ki nekk tête de liste mooy nekk maire. Sa njàngat ci coow loolu am ci mbirum Barthélémy Dias?
Waaw, coow li am ci mbiru Barthélémy Dias, benn coow la boo xamante ni dafa laal politique ba pare laal droit. Te li ñuy wax naan juridicisation de la politique moom moo am fii nii, waaye nekkul politisation du droit. Loolu lu muy tekki mooy bu fekkee ay adversaire politique dañu nekk ci langue politique gi et que kenn ku nekk wax ni dina suul moroomam, parce que déggoon nañu ci campagne bi ay kaddu yu mel noonu. Bu fekkee da ngay dugg ci adversité politique, da nga war a nekk quelqu'un boo xamante ni kenn du la mën a reprocher dara. Tu dois être irréprochable, comme la ñuy wax ci nasaraan, parce que bu fekkee tu n'es pas irréprochable, say adversaire dinañ utiliser ay arguments de droit pour xeex la, te loolu c'est de bonne guerre en politique. Ousmane Sonko, ay arguments de droit la ñu utiliser, mu am autorité de la chose jugée après la condamnation ci affaire Mame Mbaye Niang pour empêcher que mu nekk candidat.
Mais tamit loolu tamit, dans le même temps, est-ce que parce que yaa yor nguur gi, yaa yor doole, war nga mën a jëfandikoo yoon di xeex ay adversaire, sukkandiku ci yoon pour ak xeex ay adversaire politique, est-ce que loolu tamit lu jaadu la?
Waaw, moo tax ma ne la bu fekkoon dañu nekk ci politisation du droit, loolu jaaduwul, parce que dañuy jël droit bi di ko utiliser nu mu leen neexee, même di rëq ndigu droit bi wala di torpiller la règle de droit à des fins politiques. Waaye fii nii nekkul politisation du droit, mais c'est une juridicisation de la politique. Ci combat politique, ci langue politique la ñu nekk.
Koo xamante ni yaa ngi ci adversité politique, da nga war a nekk ku irréprochable. Te ci kaawu Barthélémy Dias, juridicisation de la politique moo ci am, parce que dañu utiliser ay arguments de droit jëlee ko ci code électoral pour mën a daaneel Barthélémy Dias, radier ko d'abord ci Assemblée nationale. Après, ginnaaw bi ministère de la Justice constaté ni am na condamnation définitive, waaye tamit ñu activer un électeur nga xamante ni ci commune bi la nekk, dem saisir le préfet pour que ñu acte la démission de Barthélémy Dias, sukkandiku ci article L277 du code électoral. Parce que boo comparé ak kaawu Khalifa Sall, nga xamante ni tamit même chose moo amoon. Donc amul dara lu fi bees ci cas boobu noonu.
Sauf que Khalifa Sall, pour révocation bi, président, décret président de la République la woon.
Parce que dañu invoqué woon code pénal ak code général des collectivités locales.
Maanaam
Mais fii nii code électoral la ñu invoqué.
Condamnation pour détournement de deniers publics.
Ci voilà, boobu crime la woon, parce que détournement de deniers publics, foofu yeneen acte, yeneen loi la ñu invoqué woon, muy code pénal ak code général des collectivités locales. Mais fii code électoral la ñu invoqué. Te dans ce cas citoyen moo mën. Te boo xoolee ni ñu dëxëñee li ñu dëxëñ ci disposition article L277 bi, dañ ni à tout moment citoyen mën na citoyen bu bokk ci commune bi mën na dugal procédure boobu noonu. Bu fekkoon dañ ko bàyyi noonu rek, waxuñu à tout moment wala par tous les temps, kon mën nañ jàpp ni xëy na ci phase préélectorale bi lay nekk. Waaye bu fekkee dañ ni à tout moment, ça veut dire que dafay dugal phase préélectorale, dugal tamit phase post-électorale. Moo tax buñ la falee maire ba pare, n'importe quel citoyen mën na sukkandiku ci article boobu noonu, constatant que ni am na autorité de la chose jugée, ndax condamné na condamnation définitive, mën nañ ko activer. Maintenant, lu tax ma ni politique rax na ci mbir bi, waaye du politisation du droit mais juridicisation de la politique la, mooy que ni xëy na bu fekkoon ba léegi Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ni ñi ngi woowante doomu ndey et que amul Yewwi Askan Wi, Taxawu Sénégal mi ngi ci biir ba léegi, xëy na fi nu jaar ak ci remplacer Abbas Fall au niveau de l'Assemblée nationale, wax ko na démissionner ci njëkk ak teraanga balaa ministère de la Justice di activer levier bi nga xamante ni yoon moo ko may. Kon foofu la ñuy jaar ak Barthélémy Dias, ni ko ah, comme que ñun dañu bëgg respecter li yoon wax, ay la yëwankat, am nga condamnation définitive, dañ lay ñaan nga démissionner ci njëkk ak teraanga. Xëy na bu ñu lay nommé ci yeneen poste, ñu nommé ci yeneen poste, waaye ay fonction élective moom, xëy na fii léegi 5 ans dootoo ci mën a falooti ndax condamnation bi nga am. Donc mais ni ñu ko defee nii, taxañ affaire yi, gaawal ko, day wane ni ñi ngi ci.
Fayonto, ñu bëri dañuy gis ne mbirum fayonto ak mbirum politique moo ci nekk. Professeur, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak Senghane Senghor, jiite bànqaasu rajo bi nekk ci Dakar. Monsieur Senghor, yow juriste nga, am nga xam-xam ci wàllum yoon. Ñu bëri dañu wax ne comme léegi maire, le maire est élu au suffrage direct et que benn maire mënuñu daal di koy jëlee noonu rek ci bopp kii, bopp maire bi, parce que le maire est élu au suffrage direct. Est-ce que njàngat boobu la ñu war a def ci texte yi jëm ci wàllum suffrage direct bi ñu fal maire léegi?
Xam nga, boo Njoogu, merci. Boo jàngatee article L77 bu code électoral, article bi tuddul maire, conseiller municipal lay tudd. Te bu nee conseiller municipal, maire dafay nekk ci biir, parce que boo nekkee maire, c'est parce que conseiller municipal nga. Kon bu qualité conseiller municipal bi buñ ci sukkandikoo ba nga daanu, ça veut dire que maire bi dafay daanu. Maintenant, article 200 L277, article bu bari coow la naga, parce que article saa boo ci gisee interprétation yi bari. D'abord, droit bu leeree kenn du ko interpréter, dañ koy appliquer. Mais bii boo gisee mu bari interprétation, c'est parce que mbindin mi la, parce que article bi niñ ko bindee moom, faaw ñu juboo ci ne baaxut, lu ñu war a xoolaat la, parce que buntu bu yaatu bu ñu ubbi la boo xam ne daanaka loo jël mën nga koo dugal ci biir. Dafay commencer par tout conseiller municipal, donc dafay andi qualité bi, dem ba ci biir mu ne la à toute époque, mooy daanaka jamono ju nekk war nañ koo mën a utiliser. Te boo demee ci code bi nga xool fi ñu ko loger aussi, dañ ko loger ci condition yi nga xam ne ñii uti nekk maire la te nekkaguñ ko. Kon article bi moom, bu ñu yeggee ci révision, defe naa jar nañu bindaat ko, parce que looloo jur coow li mu
Mais pour un maire en exercice, est-ce que article boobu jëm ci wàllum inéligibilité war nañ ko mën a appliquer? Parce que du maire boo xamante ne day wut, mais koo xamante ne fal nañ ko ba pare ba mu toog.
Moom laa wax, bu fekkoon ne article bi Dañoo utiliser beneen article buy tudd maire, mais article bii ñu utiliser muy L 277, buñ ci jaaree, maire bi mënut cee mucc parce que maire bi conseiller municipal la. Léegi nag li am mooy xëy na dañoo wër ba sonn ci biir code yeeg yooyu, amuñ fenn fuñ ko mën a jaar, ñu ubbi buntu bii nii jaar ci, parce que moo doon buntu bi ubbeeku nga xam ne peut-être mën nañ cee yett boobaale ci. Te man du ma wax comme Pape Fara, parce que man li may ni may tuddee yëf yi mooy politique la boo xam ne dañ ko laxasee droit ba mu dëgër. Te loolu nag doorut fi, beesut fi, moo fi nekkoon bi fi président Macky Sall nekkee. Décision yu njëkk yiñ fi jël yëpp contre ay homme politique, dañ doon wër ba am droit boo xam ne buñ ko ci lëmasee ba mu dëgër, teg ko ci table ji, ah, duñ mën lu dul ne droit la, mais ci gannaaw politique la doon nekk ba ñu gis fa mu mujj ak ñun.
Mais loolu ba kañ nag lu ñu mel, ba kañ jëf yooyu, chaque fois boo bëggee xeex adversaire politique, sukkandiku ci yoon, daaneel ko, wàllum yoon ñu koy fooye, buñ ko mënee wax noonu, ji koy politique, loolu ba kañ?
Justement, loolu moo warul, parce que ñi fi ñëw barki démb, loolu lañ leen xeexee, ñoom ñu daj ci lu nekk, nit ñi défendre leen ba ñu yegg si fii. En réalité sax, ba ñuy défendre, du ñoom lañ doon défendre, état de droit lañ doon défendre pour que li doxalin boobu ñu soppi ko. Malheureusement ci lañ dellu, parce que ce qui montre que peut-être dañ nekk ci système boo xam ne doxalin bi ak lii déterminer yoon ban la ñuy jaar, xëy na sax du ci politique yi, peut-être ci administration bi la, peut-être ci acteurs yoo xam ne ñu ngi ci biir la, ba ku ñëw da ngay dugg ci seen moule ba conformé wu ci ni ñu bëgg nga xool nga di ko doxalee. Mais de toute façon loolu moom il faut ñu relever ko.
Jërëjëf Senghane Senghor, nañu ñëwaat ak yow. Laatal dañuy àndaat ak professeur Pape Fara Diallo. Professeur, article 277 bu code électoral lañ jëfandikoo, alors que am na beneen article, article 135, jëm ci wàllum inéligibilité bu code général des collectivités locales, collectivités territoriales, jëfandikoo ko, mbir mi soppeeku. Ñu bëri gis ne loolu tamit problème la, parce que Barthélemy condamné wuñ ko pour crime, waaye délit lañ ko condamné woon ko mortel, moom lañ ko daane woon ci mbir mi nga xam te ne moo ko jural tey ji. Ban njàngat nga ci def?
Waaw, il faut aussi que ñun ñu xam lan la ñu bëgg exactement. Bu dee état de droit la ñu bëgg, état de droit dafay supposer que ñu respecter strictement ce que prévoit la loi. Même l'état doit être soumis au droit, c'est ça l'état de droit. Te yaakaar naa ay la yëwan nag bu ñuy wax njiit yu bees yi ñu am, ñi ngi nekk ci tànku jéem a jëmmal état de droit, ndax bu yat bi dalee ci kaw seeni ñoñ, ñoom dañuy appliquer strictement ce que prévoit les textes. Te loolu mooy tax ñu duñu am kumba am justice, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Fii, dans le cas d'espèce, code général des collectivités locales bi nga wax, mënuñu ko invoquer parce que amul lenn loo xamante ne mën nañu ko invoquer ci code général des collectivités territoriales buy empêcher monsieur Barthélémy Dias mu continuer mandat am. Boo jëlee tamit code pénal, condamné wuñu monsieur Barthélémy Dias pour crime, dañ ko condamné pour délit, pour coup mortel. Donc de ce point de vue, mënuñu su sukkandiku pour acter d'office son inéligibilité. Waaye bu fekkee dañu activer levier wu code électoral, nga xamante ni bàyyi na prox ndoll, comme ni ko Senghane waxee léegi, boo xamante ni buñ ci sukkandikoo dinañu mën a activer levier wu benn citoyen mu saisir l'autorité administrative pour mu constater la démission d'un conseiller municipal frappé d'inéligibilité, wala mu am benn ci incapacité yi nga xamante ni loi prévoir na ko. Donc yaakaar naa ici bu ñuy wax kaawu Barthélémy Dias, am na jugement définitif avec autorité de la chose jugée. Moo tax foofu la ñuy sukkandiku. Bu fekkoon dañu sukkandiku woon ci code général des collectivités territoriales pour crime wala détournement de deniers publics, kooku décret présidentiel mooy révoquer le maire.
Comme Khalifa Sall.
Mais fii nii, comme Khalifa Sall ni mu demee woon, ndax Khalifa Sall dañ ko condamné woon pour détournement de deniers publics.
Mais léegi, que faire maintenant di recours bi nga xam te ne moom Barthélémy Dias def na ko foofu sax, coow tamit am na ci, ñenn ñeene recours suspensif la, maanaam lépp dafay taxaw ba tribunal joxe ci dogalam mu mujj. Ñeneen ni déedéet, c'est pas suspensif, c'est non suspensif. Foofu tamit am na coow diggante suspensif ak non suspensif par rapport à recours bi nga xam te ne Barthélémy Dias def na ko.
Waaw, boo liiree article L 277 bi, dafa ni sauf si recours dugg na. Bu fekkee recours dugg na, su boobaa l'autorité judiciaire mën na apprécier. Mais fii nii, on est en matière administrative, et en matière administrative, l'application de la décision est immédiate.
Sauf bu fekkee dafa am ki nga xamante ni moom la décision bi def grief, muy en l'occurrence Barthélémy Dias. Bu saisiree le juge, mën na ko saisir pour sursis à recours en sursis à exécution. Te tant que juge bi tranché wul
définitivement question bi.
Définitivement ci question boobu noonu. Donc l'exécution est d'office et looloo tax ñu mënuñu comprendre décision ñëw daanu, nga nangu décision bi ba pare nga bëgg dem continuer di agir comme si yaa nekk maire ba léegi, alors que bi décision bi daanoo rek nekkatoo maire. Waaye nag mën nañu wax lu nekk ci jëf ji nga xamante ni xëy na mënoon na ñàkk bu fekkoon adopté woon nañu benn approche bu xaw a bu gën a proactive, mooy dem ci maire yi ba voilà, arrêté conférence de presse bi. Waaye yaakaaroon naa ni bu fekkoon Barthélémy Dias tënku na ci décision bi nga xamante ni jógee na ci autorité administrative bi, mu comprendre effectivement sensu décision bi, mooy que ni bis naka tey nekkatoo maire, nekkatoo conseil municipal et par conséquent perte nga sa mandat wu maire. Donc du demaat ci mairie bi di jéem a poser ay actes comme si moo nekkoon maire ba léegi, tant que recours bi mu dugal, juge bi tranché wu ko wala mu def sursis à exécution ci décision autorité administrative bi. Mais comme que loolu ba lépp ba fi ñuy waxee nii amagul, monsieur Barthélémy Dias ne peut pas agir comme si moom moo nekk maire ba léegi.
Jërëjëf professeur, ñi koy sant di ko gërëm moom Pape Fara Diallo. Daaneel ak Senghane Senghor. Monsieur Senghor, yéen en tant que kuréel gi seetu ak yelleefu doomu aadama, naka ngeen gisee li nga xam te ne gis nañ ko mairie bu Dakar, ay policiers ñëw noonu tere kii di Barthélémy Dias mu amal conférence de presse bi, pamti pamte jaxase mbir yi? Loolu ban jàngat ngeen ci def? Est-ce que loolu méngoo na ak yéen li ngeen doon xaar?
Waa, jàngat bi mooy, Njoogu, question yu mel noonu war nañ ko mën di régler sans violence, parce que maire boo ko révoqué bees tout de suite tey, wax dëgg Yàlla, buy oote conférence de presse pour wax ak askan wi, waroon nañ koo mën a may mu def ko, parce que loolu muñ ko wàññiwuloon dara. Bu fekkee mënuñ koo may mu def ko foofu la waroon, te loolu nekkatul sax waa état bi, mais autorité police yi ñu yónni sax ñu dem defi ko. Ba ñu demee, dañoo waroon a waxtaan ak moom ci njëkk. Man jàpp naa buñ gisee woon ak Barthélemy ci njëkk ñu waxtaan, mën nañoo bañ a def conférence bi wala ñu génnee ko mu dem feneen, parce que xeeti violence bi ñu appliqué foofu keroog mooy xeeti violence bi ñu doon appliqué bi fi président Macky Sall nekkee, muy màgg ndànk-ndànk, màgg ndànk-ndànk ba jur lim fi jur. Décision administration yi war nañ ko di appliquer, di ko humaniser. Humaniser ko mooy ñuy xool un peu que lii kat ñiñ koy appliquer sax war nañoo respecter seen àq ak seen yelleef, parce que nit mënta nekk kilifa ci dëkk, nga xëy bés parce que ne dindi nañ ko, nga ne waaw, dinaa ko toroxal, parce que à partir de tey dinaa woon nit ñi ni nekkatul dara. Loolu ay problème lay andi te mën na ñàkk. Te loolu waxatuñ ci ak administration bi, dañuy interpeller autorité police ak gendarmerie yi nga xam ñoom la ñuy yónni ñuy appliquer décision yooyu, nañuy xool niñ koy appliquer te ñuy góorgóorlu ci côté boobu. Léegi nag li mu wax aussi mooy moom mooy dëgg. Préfet autorité administrative la, bu jëlee décision, application immédiate la ba juge bi di décider. Donc loolu ñoom it nañu abstenir te xam ne nekkatuñ maire.
Jërëjëf monsieur Senghor, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Senghane Senghor, jiite bànqaas RADDHO bi nekk fii ci Dakar. Dellu tamit di gërëmaat Pape Fara Gningue, nekk maître de Pape Fara Diallo. Kon Pape Fara Diallo di maître de conférence en sciences politiques ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na mun tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm bu baax Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.